Yallaahu yaa man laa ilaaha xayruhu, yaa man ataani duuna sharrin xayruhu.
Waa Touba, Mbacké, Diourbel ak foo munti nekk ci Sénégal, seen coono ci wàllu accessoire jeex na takk ak waa Alhamdou Communication. Alhamdou Communication ñu ngi fii ci Touba marché Ocass, ancien syndicat bi ci centre commercial Borom Khayra. Ñun waa Alhamdou, sur le plan des ventes d'accessoires au Sénégal, on est les meilleurs. Dañuy def vente en gros, demi gros ak li nga xamante ne mooy détail. Lépp luy accessoire au téléphone électronique ak yi nekk seen kër am na fële ci Alhamdou Communication. Ma ne ko Baye Cheikh Mbaye, lan ak lan moo am Alhamdou? Mu ne ma bëri na, xaaral ma limal la ci tuuti rek. Am nañu chargeur original bépp marque, batterie Bluetooth, baffle speaker, AirPod, Maanaam lépp luy accessoire am na fa ak yeneen ak yeneen.
Blindé câble ak carte mémoire, power bank. Waa ndax am na livraison à domicile?
Waaw kay, am na. Soo jëndee, soo bëggee ñu livrer la, wala nga toog fi nga toog woote ñu livrer la. Yow mi bëgg a xam suñu adresse, ñëwal Touba marché Ocass, ancien syndicat, centre commercial Borom Khayra, cantine numéro 2. Baa nga wooñu si 77 544 49 22 wala 76 664 03 50. Alhamdou Communication, l'expérience et la compétence font la différence. Soo leen fa ñëwee da ngeen fa fekk ndaw yu xarañ te mën seen liggéey.
Wajalilaayi maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri manabaat.
Day wax ci bunt bi dëggu ci ay wax ak dëggu ci pastéef jëf ni mu amee solo. Mu tàmbalee ci laay ba nekk ci suuratu Tawba te tolloog 118. Suñu boroom ne: yéen ñi gëm Yàlla, ragal leen seen boroom te fexe ba amuk dëggu ak way ci lu wóor, ànd ak ña nga xam ne ñoo dëggu te way ci lu wóor, ndax ànd ak ku dëggu dana taxa amuk dëggu. Ca suuratul Ahsaabu laaya ba tolloog 35 da tàmbalee innal muslimin wal muslimaat, mu wax ci nag ñu melowoo melo yooyee lam leen di fayee, muy a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran aziman. Ñoom wax seen melo boole na ca góor ña dëggu ak jigéen ña dëggu. La waxe ca suuratu Muhammad laaya ba tolloog 21, da doon wax naafiq yi nga xam ne lañuy wax day wuuteeg la nekk ci ñoom, mu ne cey bu ñu dëggu woon day koy ñoom rek la dëggu ga di jëriñ, moo gën ci ñoom bu ñu ko defoon xam ne moo gën ci ñoom. Ku ñuy wax Sahlu ibnu Hunayf te fekke woon na Badar moo nett li ne yonent bi daa waxoon ne kuy ñaan Yàlla dee ca jihaad ja te Yàlla xam ne moom mi li muy ñaan dëgg la ci moom, faaw mu àggale ko ci daraja yi ña dee ca jihaad ja, doonte sax ci ab lalam la faatoo. Faatoon ci lalam itam daal du tee Yàlla bindal ko daraja yi loolee mu bëggoon ba di ko ñaan. Hadiis yi moom bari nañ bu jëkkee bi nga xam ne Ibnu Mas'ud moo ko nettali ne yonent bi daa waxoon ne dëggu ci wax ak jëf di yóbbu ab julit ci lépp luy ak mbaax, te ak mbaax moom àjjana rek lay jëme boroom. Nit nag mën naa nekk di dëggu, di jéem lépp lu muy wax, lépp lu muy jëf muy dëgg ci moom ba mujj Yàlla far ko bind ne sama jaam bi ab dëggalkat la, te mën naa am du ko farati. Safaan ba nee na mooy fen. Fen moom day yóbboo ci caay-caay, te ak caay-caay day yóbboo sawara, te nit mën naa nekk di wax lu amut, du ca faale dara, ba mujj Yàlla bind ne sama jaam boobu ab fenkat la, te mën naa am du ko farati. Alxasan mi nga xam ne day doomi Aliyu, soxna Fatima doomu yonante bi jur ko, maamu yonante bi ko dàkkantale woon Abu Muhammad. Alxasan moom nag moo ne lii de mi ngi ko mokkale ci maamam yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne woon lépp loo xam ne sa xol dalu ca, ngay sikki sàkk ba xam dagan naam daganut, ba aay naam aayut, bàyyi ko te dem ci la nga xam ne amoo ca nattable ne Loo xam ne gis nga ne sa xel dalu ca, yaa nga cay jiixi jaaxa rek, bàyyi ko. Abu Hurayra moo nettali hadiis bi ne yonent bi moo waxoon ne nu mas na am benn yonante jóg jëm ci jihaad ja, daal di ne képp koo xam ne daal am nga loo xam ne boo demee itam sa xel di ca nekk, bul ma topp. Ni ki koo xam ne takk na jigéen, xelam nekk ci bëgg a wéet ak moom, joteeg moom, te takk rek moo dox diggante moom jotaguta joteeg moom, kooku xelam da cay nekk. Ñaareel ba, ku tabax ay néeg ba mu des xatt ba, xelam nekk ci xatt ko ba sanc ko, bu ma topp. Ku jënd ak jur, moo xam ay gàtt la, moo xam ay gëléem la, ñu dem ba ëmb nag muy séentu ñu am doom, mu bëgg ci jariñu ca, ku mel noonu itam bu ma topp. Moom daal seet na seet képp koo xam ne boo àndeek moom di jihaad tam am na loo bàyyi gannaaw loo xam ne sam xel da cay nekk, mu ne ku mel noonu bu ma topp ci jihaad ji. Bañ demee nag ba tëkkusaan di jege si, mu jege fa mu war a songu, dëkk bu mu war a songu ngir Yàlla, mu ne jant bi: yow kat yaa ngi lang di bëgg a so, waaye maa yow noo bokk boroom, kon damay ñaan rek sa boroom mu téyel ma la ba dal ci dëkk bi, ubbi ko ngir Yàlla, nga door a jàll nag so. Naka mu ñaan rek, Yàlla daal di wax jant bi mu taxaw, yonante boobee àgg ci dëkk ba ubbi ko ci kàttanu Yàlla, daal di boole nag alal yi nga xam ne moom lañ nangoo ci yéefar yi, ñu koy tudde ay màng. Yooyu jamono nag xeeti màng yooyu ñoom ña doon xeex duñ ko sañ a lekk, dañ koy dajale rek def ko ab jal. Bu Yàlla nangoo seen jëf, seen jihaad, dana yebal aw sawara mu dikk lakk alal yooyu nga xam ne moom lañ jëlee ci yéefar yi ñu dajale ko. Yonante bii nag daal di dajale mboolem xeeti alal yooyee, waaye sawara ñëwut lakk ko. Mooy wane ne kon ñàkkut lu tee Yàlla yebal aw sawara lakk ko. Mu ne leen daa am ñu sàcc ci màng gi, mooy daa am ñu ci làq dara loo xam ne ci la bokk, moo tax sawara wi ñëwut lakk ko. Daal di ne giir gu ne na ci am benn waay bu ñëw jaayanteeg man jox ma loxoom, danaa daal di xam gan giir ca la ka sàcc ci màng gi bokk. Ñu tàmbali jaayanteeg moom, am ku ko jox loxo, loxoom kole ci loxo yonante bi, maanaam am ku ko jox loxo, loxoom taq ci loxoom, mel ne mënta bàyyi. Mu ne ko giir nga bokk ci la càcc gi nekk, léegi sa genn giir googu rek nañ ñëw, giir yi ci des jërul ñu jaayanteeg man may joxanteeg ñoom loxo. Yow mi nga xam ne daal sa loxo kole na ci sama loxo rek, giir nga bokk, nañ ñëw di jaayanteeg man, ci lay xàmmee ñan ñoo def càcc gi. Giirug waa ji tàmbalee ñëw di jaayanteeg moom, am ci ñaari waay mbaa ñett ñoo xam ne daal ku ci ne ba nga joxe yonante bi loxo rek, sa loxo daa kole ci loxoom, mu daal di xam ne ñooñu. Mu ne leen yéen ñii yéen a sàcc lu bokk ci alali yéefar yii ba tey aw sawara ñëw lakk ko. Da leen koy indi, ñu daal dem indi lu toll ne bopp nag boo xam ne lépp wurus la, maanaam daal wurus wu bare bari woo xam ne dafa taqaloo xaw a nuroonteeg boppam nag, mooy rëyee ni boppam nag. Loolu lañ sàccoon ci màng gi. Yonante ba jël ko nag teg ko ca alal joojee muy màng ga, aw sawara door a ñëw lakk ko nag. Yonante bi leeral foofu ne ak màng mooy la ñu nangoo ci yéefar yi ci alal, nun rek muy man Muhammad ak samay gaay rek la ko Yàlla masa daganalal. Daa gis sunu néew doole, bëgg noo dimbale ci jihaad ji, tax mu daal di daganal nu sañ a jëfandikoo alal jëm jële ca yéefar ya. Seetlu nga ci hadiis boobu dëggu ci wax ak jëf ni mu amee solo ak ñàkk dëggu ci wax mbaa ci jëf Mën a andee ay ak lor. Ku ñu wax Hakim ibnu Hisaam moo nekk li Yonent bi daa waxoon ne ñaar ñi jaayante day li fekk wax ca dogugut ña nga taxaw di wax aka bëgg jaayante, ku ca ne am nga sañ-sañu génn ci jaayante ga ne bàyyi naa. Ñoom ñi jaayante nag bu fekkee kenn ku ci ne fexe nga ba la ngay wax di dëgg, lu mat a leeral nga leeral ko, suñ jaayantee ca noonee Yàlla day barkeel seen jaayante googee ci ñoom ñaar ñëpp, ku ne am ca barke. Waaye nag buñ ci waxee lu amut mbaa ñu nëbb ci loo xam ne waruñu ko woon nëbb rek, Yàlla day far lépp luy xeetu barke ci seen jaayante googee, muy dara ci barke du am ci seen jaayante googee. Kon ñaari jullit ñiy jaayante, maanaam kee di jaay kee di jënd, nañ fexe ba ku ca nekk la ngay wax di dëgg ci yow, te ku ci nekk lu mat a leeral ci jëflante bi rek nga leeral ko, loolaay tax Yàlla dafa leen barke ñoom ñaar ñëpp. Ñàkk gaa def itam mooy waral Yàlla xañ leen barke ci biir ci bitti. Li mu ne nag ñaar ñiy jaayante ku ca ne bu ko neexee ne bàyyi naa li fekk tàqalikoo wuñu. Waa Maalik moom dañuy wax ne li fekk waxante wa demul ba dog ñu amuk déggoo, bu ñu xasee amuk déggoo njaay ma dog na, kenn du sañ a jekki-jekki ne day bàyyi te sa moroom nanguwut. Am ñu ne maalam yatafarraqa mooy li fekk jóguñu fa nekkoon, doonte sax wax ju yàgg-yàgg dañ am foofu rek, doonte dogoon na njaay ba kenn ku denc la jëm si ci yow itam, waaye rek ña nga fañ toog ku ca neex ne bàyyi naa jëflante du ma ak yow.
Abul Asqa muy dàkkantal Waasilatu muy tur yi moo neen dane woon am na ñetti fen yoo xam ne ñoo gën a rëy ci fen yi mbaa bokk nañ ci ci gën a rëy. Ba ci jëkk mooy waa ji di wax naa diw mooy saa baay te diw moomee du baayam. Ñaareel bi mooy di wax ne gént naa gis te géntul dara, loolee mu wax gént ko. Ñetteel bi mooy waxal yonante bi lu mu waxut. Waxal yonante bi lu mu waxul moom dafa diis lool ba am na xadiis mutawaatir bu ne man kadaba alayya mutahammidan falyatabawwa maq'adahu minan naar, rawaahul Buxaariyu. Képp koo xam ne danga maa fenal te tey ko rek ngay séentu sa wàccuwaay ca sawara. Mel na sëñ mag bi mas na yéene loo kenn kooko dem ba ca yoon woo ba sori mu soppi waxin wa mu daal di koy woolu wax ko lu mel nii, xamal ko ne ko samay wax dañuy tàmbalee faa tàmbalee yam faa yam, waaye ku ko yokk rek li séentu safaan ba dem ci xuru tàng woowee ca sawara.